Yéene doxe yéen it ne li nga xam ne mooy seeni alal yu ñuy dajale di ma ko dénk it, fas naa yéene du ma leen ci dencal dara, lépp dinaa ko génne séddale leen ko. Fas naa yéene buy génn it du génn ci lu dul dëgg, loolu it warlu naa ko sama diggante ak yéen. Warlu naa it sama diggante ak yéen du ma leen tàbbal ci béréb bi alkande yi, du ma xool loo xam ne da leen di faagagal ma di leen ci dugal te di ko tey. Saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it, maay doon way jurum njaboot yi ngeen fi bàyyi ba ba ngeen di dellu si. Wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu Yàlla, di jéggalul sama bopp, di leen jéggalul. Kon xutba boobu bi Umar ibnul Xataab déggee ni ko nit ñi ragale ak ni ñu koy moytoo, moom la waxee ak nit ñi. Omar daana jekki ba guddi muy wër ci këri nit ñi di seet way néew ji doole ak seeni itte mu di ko xam. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Omar day wallaahi wax na dëgg ci waatam googu de wàcc na, ndax lum teengoon day dolli na ko ci béréb yam war a teenge, waaye lum nooyoon it dolli na ko ci béréb ba mu war a nooy. Béréb bu mu war a nooy dana fa nooy ba far nooy ga ëpp. Te it nekkoon na di way juru njaboot yi ginnaaw ba mu yabalee nit ñi bañ dem xare ji, ndax daana jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ne seeni jëkkër seeni borom kër dañoo xare ji, di leen wax ni leen ndax am ngeen benn itte ma jëndali leen ko, ndax damay bañ ñu di leen nax ci marché yi ci jënd ak li ngeen di jënd ak li ngeen di jaay. Ba dañuy yabal seeni xale yu jigéen ñu topp ci ginnaaw Omar, mu dem ca marché ba di wër kenn ku ne mu seet la nga bëgg mu waxaale jëndal la ko, mu jëndal la ko nga dellu. Loolu Omar daana ko doxe ak njaboot ki ci ginnaaw bu mu doonee xalifa amirul muminin. Wax nañ ne Talha radiyallahu anhu dafa mas a génn genn guddi gu lëndëm, gis Omar mu dugg ci genn kër daal di génnaat. Talha ba mu xëyee dem ca kër googee fekk fa genn màggat goo xam ne dafa gumba ba noppi lafañ. Talha ni ko waaw, kii ma gis mu di fi ñëw ci guddi gi lu mu fi doon wut? Soxna si ne ko kooku de daf may nemmiku diir bu yàgg ngi mu di ma nemmiku si, di xool lu fi taq mu dindi ko, li ma bëgg it mu di ma ko laaj di ma ko defal. Mu xam ni kon loolu la fa Omar doon wut nekk ci. Omar am na genn guddi muy wër gis genn jigéen mu toog ci ab ëtt, ay xale wër ko di jooy, mu teg fa cin loo xam ne daf ko teg ci kaw sawara. Omar ñëw ba jege jigéen ji, mu ñëwee fëgg buntu bi, jigéen ji ubbil ko, mu ne ko yow jaamu Yàlla bi, gone yi lu ci luñ nekk nii? Mu ne ko xiif bu metti day leen tax di jooy. Mu ne ko cin li nga teg ci kaw sawara wi nag? Mu ne ko cin li ndox laa ci def ngir di leen ko naxee bëgg ñu nelaw ba ma am jàmm. Damaa bëgg ñu jàppandi rek, léegi maa ngi leen di toggal, ma nekk ci noonu ba ba ñuy nelaw. Nee na Omar dafa daal di jekki ndeysaan, daal di jooy, daal di dem ci kër ga ñuy denc sarax ya, daal fay jël ab saako, daal fay wut sunguf su bari, wut diwu ñor, daal di jël tàndarma, jël ay yére, jël xaalis, man la ko defee def ba mu fees, daal di wax surgaam bi ko daan liggéey ni ko yan ma saako bi. Mun ko yow kilifa jullit yi, teema la ko yanul? Nee na Omar ne ko déedéet, maa ko yanul sama bopp, ndax man la leen Yàlla laaj ëllëg. Ba noonu la ko gàddoo dem yetti ko jigéen ja. Ba mu demee ba àgg it, moom moo jël cin la, jël sunguf si, daal di toggal boppam togg gi, di ko yëngal, di wol ci ron cin li, di wol, te boobu mi ngi yor sikkim bu gudd, saxaar si fu ne mu di ko fa jaar. Noonu la fa toogee ba togg togg gi ba mu ñor, mu teg ko, woo xale yi di tibb di leen jox bañ regg, mu boof fa di leen xool ba xale yi tàmbalee fo, tàmbalee ree. Mu daal di wax surgaan bi mu àndaloon ni ko xam nga lu tax ma toog fii di xaar ba bañ tàmbalee ree nii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama leen a fekkoon ñuy jooy, te lii dalal sama xel mooy ba leen ma leen a bàyyi ñu reetaan. Ba ma leen gisee ñu ree nag sama xel dal na. Loolu xissa bu siiw la ci ni Omar daan waree ci biir nit ñi